أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Muy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël tomb yi mooy sunna yi nga xam ne dañ koy def bisu àjjuma ci wàllu naafila ak kayfiyatu salaatul jumaa, naka la ñuy jullee àjjuma. Mbokki jullit yi, bisab àjjuma laysa li salaatil jumaa sunna qablaha. Jullik àjjuma amul julli naafila bu ñu sunnaal ne dañ ko ciy jiital. Waaye mu ne walakin man salla qablaha naafila mutlaqa qabla duxuli waqtiha fala ba'sa bi. Ku jàpp nag wala nga sangu jóge sa kër ñëw ba ci jumaa ji naafila ay ràkka yoo xam ne dañ koo boyal, kenn nattu ko, kenn tënku ràkka yi, nee na loolu dara nekk ci. Kon luñ ciy dégg mooy nit mën na ñëw julli si jumaa, waaye balaa muy julli, balaa waxtu wi di jot, mu daa di julli ay julli, daa di naafila ay ràkka. Mën na def ñaar, mën na def ñeent, mën na def juróom benn ak la ca aju. Ndax jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadisu Salmaan, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man igtasala yawmul jumaa summa raaha falam yufarriq bayna snayni fa salla ma kataba lahu. Jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne képp koo xam ne xëy nga bisu àjjuma, nga sangu, nga génn jëm jumaa ja, waaye ba nga demee ci jumaa ja taqale woo ay nit, jaaroo ci diggante nit ñi di leen taqale, di joggi seeni mbagg ak di diri sa yére seen kaw, nga julli lala soob. Hadis boobu xam ngeen ne yonent am na lu mu ci wax. Nee na loolu jëfu saxaaba yi la. Képp ku naafila bisu àjjuma avant ñuy julli juma, li nga def dara nekku ci. Ginnaaw julli juma nag, foofu sax na ci ay ràkka yuñ fa war a def baadal jumaa. Sax na rakkaatay ni ñaari rakka, sax na arbaa rakaat ñeenti rakka, sax na sitta rakaat juróom benni rakka. Loolu sax na bu ñu jullee jumaa ba pare, nit ki jóg julli ñaari rakka, wala mu jóg julli ñeenti rakka, wala mu jóg julli juróom benni rakka, loolu sax na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boroom xam-xam yi nettali nañ ne kaana yusalli baadal jumaa rakaatayni. Moom yonent alayhi salaatu wasalaam sax na ci sunnaam ne moom bu ñu julli woon àjjuma ba pare, bu sëlmalee dana julli ñaari rakk. Waaye sax na tamit mu ne iza salla ahadukumul jumaa fal yusalli baadaha arbaa rakaat. Loolu ma ngi ca Muslim.
Sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne danga julli àjjuma ba pare, mën ngaa julli ñeenti rakka. Waaye sax na ci sunu yonente alayhi salaatu wasalaam ci hadisu Ibnu Umar, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana yusalli ba'dal jumaa sitta. Nee na wa kaana Ibnu Umar yafalu. Moom Ibnu Umar nettali na, nee na yonent alayhi salaatu wasalaam daana julli ginnaaw jumaa juróom benn rakka. Nee na boroom xam-xam yi nee nañ Ibnu Umar dafa saxoon ci loolu. Kon doomu ndey, loolu leer ñu. Kon ndeke ginnaaw julli juma, ku mu neex mu julli ñaari rakk, wala nga julli ñeenti rakk, wala nga julli juróom benn rakk. Sax na ci seexal islam Ibnu Taymiya muy leeral point boobu, tomb boobu, mu ne soo jullee ci jàkka ji mën ngaa julli ñeent, boo demee kër ga nga julli ñaari ràkk, mu daal di nekk juróom benn. Soo nekkee ci jàkka ji mu ne defal ñeent, boo delloo kër ga mu ne nga def ñaar, mu nekk juróom benn. Waaye mbokk julli yi, julli jumaa naka lañ koy jullee? Ñaari ràkka lay doon. Julli jumaa ñaari ràkka la. Suñ koy jàng dañ koy jàng ci kaw. Waxoon nañ démb la ko jiitu mooy xutba boo xam ne imaam bi koy def dina toog benn yoon diggante ñaari xutba yi. Ci kaw lay tari ginnaaw fatiha. Sunnaal nañ ci moom premier rakka bi mu jàng suratul jumaa ginnaaw ba mu jàngee fatiha ba pare. Ñaareelu rakka bi suratul munafiquun ginnaaw fatiha. Kon ñaari saara ngi nii yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ne sunna la ci imaam bi jiite juma mu daal di jàng suratul jumaa premier rakka bi ginnaaw fatiha, ñaareelu rakka bi mu daal di jàng suratul munafiquun, wala mu jàng suratul a'la, mooy sabbih isma rabbikal a'la, ci premier rakka ginnaaw fatiha. Ci ñaareelu rakka bi mu jàng suratul ghashiya, mooy halataaka hadisul ghashiya, ndax yonent alayhi salaatu wassalaam daana ko def. Kon ñeenti saara ngi ni yoo xam ne sax na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanaka jiite jumaa. Ba ca jiitu mooy suratul jumaa, ñaareel bi suratul munafiquun, ñetteel bi suratul a'la, ñeenteel bi suratul ghashiya. Ñeenti saar yi sax na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Boroom xam-xam yi wéral nañ ko ne yonent bi su daan jiite jumaa ñeenti saar yi moom lay jullee. Premier rakk day jël bii, deuxième rakk mu jël bii, wala mu jël bii, beneen yoon mu jël bee. Kon julli jumaa ngoog mbokk yi, nekk julli goo xam ne àjjuma ba àjjuma lay doon, nekk ñaari rakka. Ñu bëgg jullit bi di teel a dem di ko julli ji, teel a dem bala muy dem mu sangu, bu sangoo ba pare ba solu mu xeeñ lu neex, buy solu mu sol yére yi gën a rafet wala yére yi set wala yére yi gën a bees ci ay yéreem, toiletu, ndax feet la. Aljuma mooy feetu semaine bi, at bi tabaski korite la. Bëgg nañ ci moom balaa muy dem mu socc, setal gémmiñam. Bëgg nañ ci moom mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bisu àjjuma la. Waaye doomu ndey, li ñu gën a bëgg ci bisu àjjuma mooy nit ki di ci ñaan. Amaana am na ci waxtu wu ñuy nangu ñaan ci bisu àjjuma.
Mbokk yi, bisu àjjuma am na ci waxtu woo xamante ne kenn xamul ban waxtu la. Looloo tax ñu bëgg jullit bi di ci ñaan lu baree bari. Te mbokk yi, wallahi azim, waxtu wi nu toll soxla nañ ñaan. Soxla nañ ñaan ci sunu bopp, soxla nañ ñaan ci sunu njaboot, soxla nañ ñaan ci sunu diine, sunu àdduna ak sunu àllaaxira yépp soxla nañ ci ñaan. Kon àjjuma nañuy bëri lu ñuy ñaan, nañuy bëri lu ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk jullit yi, dars àjjuma yi fii la jeexee. Ñoo ngi leen di jéggalu njuumte yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ëllëg ak jàmm ñu dugg ci beneen julli insha Allah.